Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Xasida online bu Touba monde bi.
سال إلهي بالمناجات وبدل الأعناء أنهاكي. سال إلهي بالمناجات وأبدا أعناء أنهاكي.
مهجمة والكاف وراء لراء والباء وهو الباء وراء. عشين معجمة والكاف وراء لراء والباء وهو الماء وراء. راء وباء له مخلوق وله الباء والهاء بالإهمال وراء. راء وباء له مقلوبه وله الباء والهاء بالإهمال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yallaahu yaa faahilu yaa muxtaaru salli ala man ismul muxtaaru seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amaan nañ mbégte ànd ak yéen ci émission Daarul Xasanaat fii ci rajo Xasida online Touba Monde bi, te kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Waaye ñaanal jullit ñëpp jàmm, ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul nu ko. Noo ngi leen di jaajëfal kon fépp fu ngeen nekk rek ci gox yi fasantu gi déggul sunu kaddu ci waxukaay bi rek, seen mbokkum taalibe ndongal ndongay, waaye ma ànd ak ci xarale gi rek Baye Fall rajo bi. Ñu fas yéene joxe li nga xamante rek moo di sunu ëlleer ci tool bi, muy tom bi sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Khadim. Ñoo ngi ñaan bépp kàllaama buñ fi yëkkati rek yàlla na tàbbi ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul nu ko te mbokk kook jullit ñëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Noo ngi leen ziyaare ci bis yu tedd yi rek, muy wax dëgg yàlla bis yu am solo yoo xamante ni yu gànjaru la, yoo xamante ni rek war nañoo njëkkanteeg waxtu wi, fas yéene ci def lu baax, fas yéene itam bépp safaan rek ñu fexe ba bu ñu fa kenn seen. Kon ñoo ngi nuyu sunu jëwriñ di sëriñ Cheikh Ibrahima Khalil, waaye ziyaare wàlle képp koo xamante rek yaa ngi amal ab jataay fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi. Fàttewul ñi nga xamante rek ni ko sama mbokk di waxee géwélu Xaadim Rasul, ñi nga xamante ni rek du ñu woote waaye du ñu wuute.
Aynan wa baan wa daalan laa yazaalu bihi xaan wa daalan wa miiman xablahu yaa للسين والياء ثم دال مهملة شوخا لميم وواخ بعده تاء دالي وفاي وعيني كل أزمنة به كجيمي بلا من بعده باء. فالدال مهجمة والراء فارقني وباء بالقسن عن الخاء والباء. سادي ودالي وراء اليوم جاء له عشين معجمة.
Kon ñu fàttali rek ni yéen a ngi ci émission Daarul Xasanaat tey jii ci ajjuma ji, muy émission bi ngeen baaxoo am rek nga xamante ni moo di tombi sëriñ bi wala waxtaani sëriñ bi. Ñu doxale ci diggante yi rek ay xasida, béglante ci, ñaanalante ci, waaye soññante ci jàppandaluk Baye Fallu rajo bi. Kon ñu teewlu rek te fas yéene jublu ci liggéey bi ci kàttanu Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, barke ku tedd tedd ki.
واشهد بأني راد عنك ملتمسا أن دام مني إليك الدهر إرداء.
شكري وكليتي دنيا وآخرة للباء وراء نعم الراء والباء. عبدا له وخديما كل أزمنة للتاء والهاء وهو الحاء والباء. صلى عليه بتسليم وسلمني من كل ما في داد بعده راء. بالآل والصحب حتى بشر الكرماء بتلحتي مع باء بعده راء. به وفارقني الأسواء واللؤما طرا وبي فاز غين بعده.
Ku tedd ki mas naa laaj koo su ko tasxiini bi haza bushaaratin wali xutta faydan ax jalal baxra wal fulka. Koo su ko nu ngeen koy firee? Ñu wax ko pirim kaw mi. Mu ni déedéet, sunu boroom lim njëkk a bind mooy baxrul anwaar. Bam ko bindee fopp laxul maxfoos sëpp ko ca, seppi ko mu taq ñeenti toq, ci la bind lépp loo gis. Daldi wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama xajoo ci ñeenti toq yooyu, sëggal ci géej gi. Bam ca sëggee dëtam ba siggi, géej ga mel ni pusolan ca sëpp seppi ko. Mu geesu ma ni ma sëggal, ma sëgg ca di dëtam. Ba ma siggee mu mel ni diixab noor, nga xam ni xar-xar ya jaan sax mën na caa dëkk.
سقال سيطان عندك الوى كوني قديم من كفاني بلوى يسوق سرمدا لغير الله درا ولا إله إلا الله. تواب كل من علي أنكرا إن الإله والنبي لم يسكرا. إلى سواي كل من لم يهوني ولسوى الله العلي المكون. نبى لخير كل من تكبر باقي نباني بالمسايا الكبرى. إلى سواي ولخير المنتقى من لا يحبني ويرحم التقى. لغير ربي ولخير المنتجى يساق من سيد في وارتجى. رددت على الإله والنبي ولا يزال مرخني بمذنبي. جهادي الخدا وبين ربها ولسواي كل كلب نبها. يندم في دارين من عاداني بأهل باق فله هداني. من غير بيس ومن الشيطان عاسني من جاد بالأوتان. من غير بيس ومن الشيطان عاسني من جاد بالأوتان.
Sëriñ Momar Anta Saly radiallahu taala anhu mas naa ànd ak ku tedd ki Ndar, gis fa ku ñuy wax Sëriñ Abdou Xaadir Gasama, ni ko ñaanalal ma sama doom ji. Mu ni ko kii jarul ñaanal, lépp lu yiw moo ko yore, ci loxoom la nekk.
يا ربنا بالمصطفى وفضل وبالأمين والبشير نادل. يا ربنا بالمصطفى وفضل وبالأمين والبشير نادل. يا ربنا بالمصطفى وفضل وبالأمين والبشير نادل. يا ربنا بشيخنا عبد العزيز وشيخ إبراهيم دون العزيز. يا ربنا بشيخنا عبد العزيز وشيخ إبراهيم دون.
وسالم لم يكه من اللغد. يا ربنا بشيء عبد الخالد وبسهيلنا لفن خالد. يا ربنا بشيء عبد الخالد وبسهيلنا لفن خالد. يا ربنا بشيء عبد الصمد والمرتدى كل بخير كمل. يا ربنا بشيء عبد الصمد والمرتدى كل بخير كمل. يا ربنا بشيء عبد الصمد والمرتدى كل بخير كمل.
Ku tedd ki mas naa wax Sëriñ Amsatu Jaxate ni ko weeru koor wi ma njëkk a wooye uqal bu kaaw ci laa jëkk a gis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, waaye am na lu woyof lu dox sunuy diggante.
وقلبك على سادات الأموات أبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبي عليهم وأجب البكاء حبان من فيما بالحلاوات. يا ملاكي على فرد الأكابر من خابوا لربنا هم بالخلوات. تبكي ليالي عليهم وزور ما مثل العزيز بوجهك الخلوات. كانوا عبادا بداعة لربهم وكان جل لهم ربا بمناد. كان يمد لك كالالتماس من الحلال من أسباب المصيبات. كان إذا ليلى خسر لكن قاموا سراء لإحياء بالجنات. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا للمناجات. دفع المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات. فايز ما برز ليلى ببهجتها أنا تولوا إلى المولى بدعوات. ينسون ليلى وسود في قيامهم مساجدين بأذكار.
Ku tedd ki mas naa wax bis doomam soxna Faati Ja ni ko mbaa nit ñi duñ dox sa diggante ak sa boroom? Koo mënta jaamuloo Yàlla bul ko dig aljanna, koo mënta liggéeyloo bul ko dig teraanga, koo mënalul dara fii na ngeen teel a bàyyante bala ngeen a dem ëllëg fële mu di la jël.
Ki waxoon na Sëriñ Maxtaar Bintaloo ni ko: Maxtaar, jamono ngii di ñëw am ñu jiite mbooloo aw yoonu sawara di daw, te Maxtaar di buñ taxawul kenn mënu leen a tee àgg sawara, te moo de Maxtaar ñoom dey man mii lañuy tuddoo bu boobaa. Ku tedd ki woolu na bis Sëriñ Malick Njaay waxtu gee ni ko: dama bëgg nga wëral ma dëkk bi, fu fi kilifa nekk te aju ci man na ma fekk ci buntu sow bi bu subaa, bu kenn ànd ak kenn, boo fekkit ku yorul mbooloo. Ñii fa lañu fanaan keroog: Sëriñ Issa Jenn, Sëriñ Mbay Saar, Sëriñ Masamba Mbàkke ak Sëriñ Mandumbe. Kilifa yi des ku ci jullu suba ñëw nga. Ba ñu demee ba yor yor, ku tedd ki génn toog jublu penku ab diir ni: a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Kii du diw? Mu ni ko waaw. Diw moomee jug wut si ko. Ku tedd ki ni ko: dellul toog fa nga nekkoon, dama bëgg waxtaan ak yéen. Daldi ni: dangeen ma bett lool te xamu leen ni lii ngeen am joxu leen ko seen bopp, maa leen ko jox. Fu fi dara nekk te neex, loxo su tuuti sii moo ko liggéey, du seen loxo. Wàññi leen tib yi, say tib neex fii neex yowmal xiyaam du am mukk.
Su ko Yàlla doon maye, kon mu may ko sama sang ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Xiif na bay takk ay xeer ci biiram te teewul Yàlla naan ko Taaha, naan ko innaka laa tahdi, naan ko danu laa yónni, jëfal jëfal, waxal waxal, lante ndoor nga, bul téye sama diw. Xiif googu mu daan xiif, xiif naa xiif gu ko raw ca Jolof, man ak sama nit. Addiya bu juree biir bu rëy, ab kàccoor rekk la bu mbooloo topp. Waaye ku addiya tege ci sab loxo, war ngaa xalaat lu dul biir bu rëy. Sëriñ Mbay Saar jug ni ko Mbàkke, man de bokkuma ci, maa ngi ni ñàdd. Ku tedd ki ni ko boo nee ñadd, ñaddaloo ma, sag ñadd jaruma wax. Man xaamila saalihan fa li nafsihi wa man asaaha fa alayha. Ni ko bokkunu biir, bokkunu bàmmeel. Dellu wax ni taalibe yi topp ci yéen ak njaboot gi ngeen njaboote ak addi yi ñuy teg ci seeni loxo, jàppante bay xew bis penc diggante nit ak sëriñam laay bañ ngeen bokk ca. Taalibe yi moomu leen leen, mayeesu leen leen, donnuwu leen leen ci seeni baay. Ku ne ci yéen ab sàmm la ci taalibe yi ak njaboot gi. Taalibe yi faaw seen boroom dina leen laaj, bu leen ko sikki sàkk mukk. Sàmm bu ne dinañ ko laaj ñaari raay yi: bu réerul, ruurul, bu dikkee fay ga mooy àjjana. Te sàmm bu ne war naa xam ni jur du fay ruuru toolu jàmbur bu jur gi dugg ba lekk ko. Du jur gaa koy fay, sàmm koy fay. Taalibe la waroon seen diggante mooy digal leen lu baax te di ko def, tere leen lu bon te bàyyi ko. Kon de foofu alxamdulilahi rek mooy mujj seeni diggante. Njaboot gi na ngeen leen xamal farata ak sunna te sonn ci ñoom, te li war seeni diggante ak ñoom ngeen def ko. Taalibe yi ku ci joxe addiya bu ko bégal, bu ko bége. La ca war mooy na nga ko wàcculoo àdduna mii dara dul des, jàppaloo ko alaaxira ma dara dul jeex, dara du fa doy, te fii lañ koy liggéeye. Ñoo ngi ci tool yi, nanu góorgóorlu. Garab yi nekk ci tool yi, gaa yi wekk ci seeni mbubb, su yaakaaree ni mbubb yooyu dinañ ko fajal ab sedd, ma ngay nax boppam. Waxtu wu waar wi jeexee, ku ne wekk sa mbubb dem sa yoon. Su ngeen lekkee àddiyee taalibe yi, na ngeen nàmm seen xol yi ba ñu dellu ci Yàlla, di xalaat alaaxira ak ya fay xew, ragal seen borom. Su ngeen deful nii kat, da ngeen di sëñëx sëñëxi ba ni xëlëb ci bàmmeel, waliyaasu billah.
Ba mu waxee li ba noppi la daal di jug dem bàyyi leen fa.
ربي بما يسره أزمان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يسره أزان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يسره أزان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب الكريم لا شريك له، وسلي اليوم نورا سادئا الملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا. هلو إلى الذي أما مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيته جل ومن وكرمني كريمات وكل من لخن بريئا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني سليما قرآنه قرأ. كل مدى المصطفى عن كل مفسدة والترى من خلقايا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جل الخوادم، ارحم جميع الورى يا هادي لنا. يا مالك الملك يا من جل الخوادم، ارحم جميع الورى يا هادي لنا. يا مالك الملك يا من جل الخوادم، ارحم جميع الورى يا هادي لنا. موت ما قنا القلب من درر بجاه أفضل من
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tomb yaa ngoog, jotaay yi ko tedd kaa ngoog. Wax naag ñëpp, bàyyiwut kenn. La mu waxoon ni bu ma kenn duural layoo naa ba yey, bu ma kenn duural layoo naa ba yey. Jëf na ñu gis, wax na ñu dégg, bind na bàyyi fi. Ku réer yaa réeral sa bopp, waaye sëriñ bi léppam leer na. Nan ubbi sunu bët yi ni jar te xool fi ñuy teg sunu tànk, tey xool lañuy wuyoog lay woote lu mu. Ndax kat wolof daana wax ni lépp lu kutumbalu du mbiskit. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, soññante suñu biir, laabire suñu biir, te xam ne mooy jariñ, moo nuy jariñ fii, moo nuy jariñ fële, te mooy ndarmul sëriñ bi. Bu ko defee rek wax dëgg Yàlla du am. Ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yi, lépp lu ci dëng rek ngeen xam ni sunu jëmm ju xeebu ji la, waaye sunu yéene ak sunu pas-pas mooy ñun ñëpp ñu bokk jariñu ba làq ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala, jaare ko ci ngërëmal ku tedd ki di sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar, Cheikh Ahmadul Xadim. Maa ngi yeesal ab nuyoo ci sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, ñaanal ko fanu gudd ak wér gi yaram. Waaye ñoo ngi ziare sëriñ Mourtala Seck Touba Leñaano, di ziare wax dëgg Yàlla ki nga xam ne rek moo di sama mag sëriñ Mor Mbay, waaye ziare sëriñ Bambalo ci daayira Touba Mariano Comense, moo ak sëriñ Abdou Mbacke Fall jëm ci kanam. Ziare sëriñ Jibi Diop fii ci Touba Zingoña, waaye ziare bu baax sëriñ Maam Seck Jong Touba Abidjan, ziare soxna Fatou Kassé ak borom këram, ziare soxna Astou Mbenn Sindiidi, di sàkku ci moom ñaan ci xasida googu. Waaye ñoo ngi ziare bu baax sëriñ Madiama Ñaa Touba Espagne, ziare sëriñ Khadim Touré Touba Espagne, sëriñ Kosa Sow sama xarit, waaye ziare bu baax sëriñ Moussa Ley, ziare ñëpp rek ni ma koy faral di waxee. Sëriñ Moustapha maa ngi koy ziare moom itam, di ziare ki nga xam ne rek moo di sëriñ Diine magam, ziare ñëpp njaboot gi yëpp rek.
Ziare soxna Xuma Touba Toscana, ziare wax dëgg yàlla sëriñ Xaadim Jaxumpa, waaye ziare ñëpp rek ni ma koy faral di waxee, ku lim rek da nga fàtte, buñ sañoon rek kenn ku ne ñu tudd la. Seen i message ak seen i yónnee ak seen i téléphone ak lépp ñu ngi yegsi ci ni ngeen ñuy soññee ci liggéey bi. Xam nañ ni lépp sëriñ bi rek moo leen ñor, waaye du suñu jëmm ju xeebu ji. Ndax wax dëgg yàlla koo xamante nii yaa ngi fasanteeg moom wëllëre, mosoo ko gis, kàddoom rek ngay dégg, di ko digal lu baax ak di ko ñaanal lu baax, loolu sëriñ bi rek moo man lu ni mel. Kon ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen sant bu baax a baax te di leen ñaanal tawféex, di leen wax dëgg balu àq bu baax a baax ci kàddu yi ak li ciy dëng ak li ciy tàng ak lépp rek ngeen jéggal ñu ko te xam ni doomu aadama rek moo matut, waaye sunu pas-pas daal mooy liggéeyal Serigne Touba te nu bokkook jullit ñëpp, jullit ñëpp bokk ci jariñu. Kon Baye Fall Thiam ñoo ngi lay jaajëfal, xasida yi neex nañ lool, wax dëgg yàlla xol yi sedd na. Ñoo ngi ziare bu baax, maa ngi ziare bu baax sama doomu ndey Serigne Mbargu Diop, fàttuma ko, moog waa këram ak wax dëgg njaboot gi yëpp rek. Ziare yi ñëpp ni ma koy faral di waxee, Serigne Abdou Ba bu Touba Angleterre, Serigne Cheikh Fall Touba Angleterre, wax dëgg yàlla ziare yi ñëpp, Serigne Ngagne Ndiaye Baye Fall bu Houston, wax dëgg Serigne Maam Cheikh Diop, Serigne Kokki fële ca Touba Texas, sama rak Soxna Khady Bara Touba Treichville Touba Abidjan. Wax dëgg yàlla fàttewuma kenn, moo sañoon daal émission bi damay lim ñëpp rek, waaye wax dëgg yàlla temps bi doonu ko may, ndax wax dëgg Makarimal Akhlaq mi ngi war a tàmbali te moom itam lu am solo lu gànjaru la, nañ koy wax dëgg déglu, muy sunu jëriñ Cheikh Ibrahima Khalil mi nga xam ne rek moo war a topp ci Daarul Xasanaat. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, yaa ngi ñaan yàlla na suñu borom wàcce jàmm ci jullit ñi, wàcce tawfeex ci jullit ñi, yàlla na suñu borom baaxee njaboot gu barkeel, njaboot guy dundal lislam bi jaay sayyidil awwalina wal axirina sayyidina wa mawlana Muhammadin, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
سال إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي عن هادي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي فحوليا خسيدتي فاقت وسائل الكرام ولي تقول أبدا خير المرام خسيدتي فاقت وسائل الكرام ولي تقول أبدا خير المرام هديتي معجزة كل مليك كان منازعا وأزار المليك ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله.
Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Xasida Online bu Touba monde bi.